Mooy bi muy ñëw fii fekk fi daanaka ab jullit amoon nag ay fonctionnaires yoo xam ne ay sénégalais lañ yu nekkoon ak tubaab yi, ñu affecté leen fii, ku mel ne Yelli Sëy fii ci Mayomba. Benn bis nag ba mu nekkee ca camp ba ne dafaa def jàkka joo xam ne ci buntu néegam la ko def, ñeenti bant la yoo xam ne day def bu waxtu julli jotee day génn nodd ca kaw, dégg nga, daal di taxaw julli ci jàkka jooju. Ki jiite camp bi nag ñëw ne ko nag fii julli amu fi, da ngaa bëgg a yàq soldat si, daal di falaxe bant yi jël ko sànni. Yelli Sëy ñëw di wax waa ji ne ko kat moom ginnaaw xatarut kenn te ci buntu néegam la teg ay bantam, loolu moom li nga def jaruwut, faaw da nga koy delloo ay bantam. Ñu nekk fa di xuloo, nee na diggante takkusaan sëñ bee ko nettali ba timis. Nee na fi ñuy xuloo nag foofu laa defee ak xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha, mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani fa akrim bihi rabba. Maanaam xasida gi boo déggee aaya bi mu ko tënkee da nga jàpp ne day waaj a jàmbat, ndax aaya bi day wax ne maanaam ñi néew doole di wax ne suñu borom yàlla nag nu génne ci dëkk bi nga xam ne ay tooñkat lañ, waaye da ko tàmbalee ne gërëm naa suñu borom raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi. Xasida gu gudd la. Ci biir xasida gi nag la ko suñu borom xamal ne kat maanaam dinaa la may jumaa joo xam ni kenn du ko falaxe, kenn du ko dajji, kenn du ko yàq.
Tuuba liman bala xamoo di yan ba yan ba nu yanoon xutbu ya ak lab daali ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngëñ diwe te tawatul balaaya suuratul awaani la am ci laaya.